Waaw, kon dañuy ibbi rek, bu ko defee téléphone bi, ku bëgg a woote na woote ci numéro boobu 77 247 00 59. Ñu ngi fi xaar mbokk bi rek, mbokk ñëw rek dana la firi si gént insha allahu taala. Tey nag ñu ngi doon waxtaanee gént gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tegtal ya mu mën a am ci gént. Kon bu dee am na ku nekk ci ligne bi ñu dugal ko. Mbokk mi ne dafa gént di lekk laax. Mbokk mi, laaxu guddi sarax la, sarax boo war a def la. Am na gént yoo xam ne lu mel ne lekk, boo ko géntee rek, lu mën a firi ci gént rek, xamal ne war ngaa jënd loolu nga saraxe ko ba noppi. Mbokk ne ni dafa gént.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, sëñ bi ziare.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Da ngeen def ak coono yi.
Fan nga da ngaa amoon gént?
Waaw, dafa am lu ma doon laaj rek.
Bismillah.
Waaw, dama géntoon daal ci jamono yi benn.
Waaw, kii waaw.
Xamante ne ku siiw la.
Waaw.
Ku nekk ci opposition bi daal, koo xam ne amoon na problème.
Yokkal kàddu gi tuuti.
Gént ki ma gént mooy ku nekkoon ci opposition bi.
Mooy?
Ci opposition bi la nekk, maanaam ci politique, way politique yi la.
Waaw, ci politiciens yi, waaw.
Gént way politique yi la.
Waaw, ci politiciens yi, waaw.
Gént ma gént ànd ak moom nii daal, ñuy waxtaan ñun ñaar.
Waaw.
Mu mel daal ku koy jàppale.
Nga mel ni koy jàppale, waaw.
Waaw daal.
Loolu nga géntoon?
Ah.
Waaw, loolu de ku gént politicien. Su fekkee yow da ngay politique wala nga bëgg say mbir yëkkati ko, dana yëkkati ko. Waaye nag politicien ci gént dan ne da nga am pal gu yàq sa diine. Ndax dañ ne képp ko ànd ak politicien rek, bu dee nitu diine nga yow, da nga am pal gu yàq sa diine. Bu dee it nag moom yëngatu woo ci diine moom, say mbir dana yëkkati ko insha allahu taala. Loolu la ci gént.
Sama benn xarit moom moo gént lii, maanaam di gént dugg ci kaaba gi moom it, ndax loolu lu muy firi?
Waa, gént dugg ci kaaba gi de lu baax la. Gént dugg ci kaaba gi diine ju mat sëkk la ak rafetug diine, ndax kaaba gi mooy jubluwaay jullit ñépp. Kon ku gént dugg ca rek, loolu moom lu baax la, yiw la, te boo góorgóorloo da nga mës a dem Màkk insha allahu taala. Kon yow mi gént loolu, na nga sarxe jàllaa bi, boo ko defee da nga dem Màkk insha allahu taala. Kon su keneen ñëwaatee it ñu jël ko waxtaan ak moom ci gént insha allahu taala. Mbokk yi tamit am na it ku ma waxoon ne dafa gént di jéggi kaaba gi. Loolu baaxul ci gént. Kaaba gi jullit wër ko jéggi, ndax ku jéggi kaaba gi foo jëm? Ndax kaaba gi mooy sunu xibla, mooy sunu penku, mooy sunu jubluwaay. Kon gént dugg ca lu baax la, waaye gént nag di ko jéggi nag moom, loolu gënul ci yow mi ko gént. Gént it di wër kaaba ga dox wala ngay daw moo ci gën, waaye nag fekkee nag da nga war daaba, da nga sëy ak jigéen joo xam ne dala araam. Mbokk yi neenoon na, waxoon na ne dafa gént di reetaan, waaye reetaan yi dafa ànd ak ay jooy. Loolu kuy caaxaan wala kuy fo wala ku gëmul boppam mooy gént di ree ak di jooy. Nga laaj, bàyyi fi laaj bi, buñ dikkee tontu ko, muy 77 247 00 59 ak seen mbokkum Guèye mbirum Yàlla. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.